Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy troisième partie bi nga xamante ne moom la ñuy def, li tax Yàlla indi ñu ci kaw suuf, li tax mu sàkk nit ak jinne ak lépp, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Wéetal Yàlla boobu noonu, ku ko amul, xamal ne yow texewoo ci àdduna, doo texe àllaaxira. Naka noonu boo ko amee, xamal ne texe nga ci àdduna te da ngay texe keroog yowmal xiyaam, mooy wéetal Yàlla. Kon lu ñëpp war a am la. Léegi ñu ngi tolloon ci buntu ñaan, di wane ne jaamu Yàlla la, comme julli ni mu nekkee jaamu Yàlla, woor nekk jaamu Yàlla, natt azaka nekk jaamu Yàlla, ñaan tamit noonu la nekkee jaamu Yàlla. Waaye malheureusement sénégalais yi dañoo jàpp ne ñaan moom nu la neex nga koy defee, te fekk ne loolu caaxaan la. Diine lépp lu ci Yàlla bëgg nekkul ne nu la neex nga koy defee, danga ko war a roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi fenn tam sénégalais yi dañ fay juum, mooy que ne man dem naa ci bàmmeelu diw, sëñ Babacar wala Abdou Aziz wala sëñ Fallou wala keneen wala keneen rek, ñaan naa fa sama soxla rek, sama aajo faju na rek, baax na. Loolu caaxaan la, loolu ñàkk xam la. Sàcc mi ngi nii, nit ki bu sàccee raw, exemple, ndax la mu bëggoon am na ko, am na ko, parce que dafa bëggoon a sàcc, raw, raw na fii. Est-ce que loolu day tekki ne baax na? Baaxul. Nit ku xiif lekk yàpp mbaam ba suur, la mu bëggoon am na ko wala amul? Am na ko, mais baaxul. Kon ñaan keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, même boo ci amee résultat, baaxul. Loolu moom mooy mbir mi, dafa xaraam. Yàlla la ñu war a ñaan. Yàlla dafa wax ne: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Sama jaam ñi buñ ma la laajee, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal, Yàlla xaarul ba ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, parce que am na ay aaya yoo xamante ne yasalunaka day ñëw: yasalunaka anil anfal, yasalunaka anil mahid, yasalunaka anil jibal, yasalunaka anil saa, yasalunaka yi bëri na. Dañ laaj nañ la, laaj nañ la, laaj nañ la, dinañ la laaj, dinañ la laaj. Waaye Yàlla bii xaarul sax ñu laaj ko. Dafa ne: wa iza, su fekkee ne sama jaam ñi laaj nañ la, wa iza saalaka ibadi anni, sama jaam ñi buñ ma la laajee man mii anama, nee leen fa inni qarib, man de ku jege laa, ujibu daawata daa ida daani, damay wuyu woote aji woote gi, iza daani, su ma woowee. Kon boo woowee Yàlla kase, Yàlla moom mu wuyu la, waaye boo ko booleeg leneen du la wuyu. Mi ngi mel ni kuy woote benn numéro, nga jaxase chiffres yi. Boo jaxasee chiffres yi, ka nga bëggoon a jot doo ko jot. Yàlla subhanahu wa taala nu raw loolu la mel. Yàlla loo ko bokkaaleel mu bàyyee la ak loolu. Kon Yàlla ngay woo, ñaan ko mu may la. Terewul doomu aadama am na loo ko mën a ñaan. Li nga ko mën a ñaan mooy la mu mën te muy dund. Exemple, manqué nga dépense, am nga aajo boo jënd dàll wala dara, sa moroom ne ko: ah, man de dama soxla woon temps, bu la ko mënee jàppale mu jàppale la ko. Loolu Yàlla terewu ko. Waaye la mu tere mooy ka dee ci biir bàmmeel ba, wala nga bëgg a lab, wala nga bëgg a accident, ka nekk foo nga xamante ne xamoo, xamul sax ci li nga nekk, ngay woo kooku, bàyyi fi Yàlla mi nga xamante ne moom moo nekk ak yow, nga xamante ni foo mënti nekk Yàlla mi ngi lay fuglu. Loolu la Yàlla xaraamal. Loolu moom moo nekk shirk mi ngoog. Léegi nag nit ñi dañuy dem ci benn bàmmeel, exemple, ñaan ki nga xamante ni moom moo fa tëdd. Loolu shirk akbar la, bokkaale wuy génne nit ci lislaam la. Léegi nag am ñoo xamante ni ñoom dañu ne ñoom, exemple, ñaanuñu ko fa tëdd, waaye Yàlla lañ fay ñaanee. Loolu bidaa la. Loolu ci jëm boppam bidaa la. Saxaaba yi xamuñu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, jàngalewu ko. Te loolu mën na laa yóbbu ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu nit ñi dañuy tappale rek, mais defuñu ko neen. Jóge sa dëkk, sa kër, daw ay kilomètres yi kilomètres, dem ba fenn ne yow da ngaa bëgg foofu noonu rek pour sàkko fa ñaan, bàyyi fi jàkka yi, romb fi ñaari ràkka, mën a julli ñaari ràkka, tàllal sa loxo Yàlla, nangi nangi dem ba fële. Loolu da lay yóbbu ci shirk, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala.
Léegi nag sénégalais yi ñoom bu ñu defee loolu rek, jékki-jékki ñëw seen aajo faju rek, ñu ne diw sëñ Babacar ba ma ko woowee, soxna Jaara ba ma ko woowee, diw ba ma ko woowee, te fekk ne yow Yàlla subhaanahu wa taala ci kattanam ak mbaaxam moom moo la ko wërsëgal, ndax amul kenn ku yore wërsëg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax wax na ko: wa ma min daabatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul ne Yàlla moo yor sa wërsëg. Waaye yow nga waye di xeeb sa borom ba tax nga ne diw moo ma ko defal. Léeg-léeg sax nga gis koo xamante day propagande di wutaat keneen ku ko wax benn soxla, mu ne ko demal ci xabru diw, demal ci bàmmeelu diw. Wallahi yaa ngi yóbbee kooku musiba, musiba. Bàkkaar bu mu fa jëlee, yow mi ko digal dañ ci am ci bàkkaar boobu, te du wàcc ci bàkkaaram dara. La nga ko war a wax mooy lan? Da nga am soxla, bàyyil ba guddi gi xaaj ñetti xaaj, sulusul layli axiir, ñetteelu xaaj bu mujj ba mooy diggante 3 heures du matin boobu noonu, 4 heures, nga jug jàpp ba sell, ñaan sa borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na foofu noonu Yàlla du fa delloo ñaan. Allahu akbar. Lépp lu fa Yàlla, lu fa doomu aadama ñaan, Yàlla nee na dama koy jox. Te Yàlla subhanahu wa taala day wàcc ba ci asamaan su mujj.